Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi dul xewi. Suñu borom bu tedd bu màgg bu bari yërmande bi boole ñu ko, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax, di waxtaan woo xam ne baax ngeen ko am bët bu set rek ci waxtu yi. Kilifa yu baax yu tedd yu ñuy dolli di ko wéttalikoo, kilifa yu baax yu am diine, tabaarakallaahu, diñ ci defal ay orientation yu ama am solo. Yal na Yàlla boole fayal leen boppam, yokkal leen boppam, bañ xamal ko seen boppam. Tey nag maa ngi ci annidaawu saamin wal xamsuun, wooteeb Yàlla bi ci téeréem bu màgg bi, 58 woote moo nekk tey suñ bopp darsu di yaa ayyuha allazina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xata tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Muy aaya joo xam ne yaa ngi koy fekk ci suratu Nuur, ci aayaab 28 jëm ba ci 29. Muy aayaat yuy jàngale ne lislaam nekkul diine julli rek, calawaay du moom rek. Wane tamit lislaam nekkul diine haj rek, calawaay du moom. Waaye tamit lislaam nekkul diine joxe asaka rek, dugul diine xor weeru koor rek. Waaye diine la joo xam ne diine civilisation la. Ku ko jàpp di nit piir, ku ko wan gannaaw di dof. Moo tax muy indi ay àtte ci pénc mi, bëgg waa pénc mi di ko jëfandikoo ndax seen nite gi mën a dëggu, seen nite gi mën a wér. Moo tax moo indi ayaat yi mu bokk ca yooya, di yu ama am solo, te ci lislaam dong nga koy fekk. Koo mën a gis mu di ko jëfandikoo tamit, da ko sàccee ci lislaam rek. Ndax lislaam actuellement ñu dul jullit, bénéfice biñ ci am sax ci wàllu zahir, ñiy jullit sax amuñ ko ci. Ñu jël ko zahiru lislaam tabax ci seen àdduna di ko jëfandikoo ba tax tey ñu am développement bu kawe bi nga xam ne tey ñoom ñu ngi koy dund, muy occidentaux yeeg ñu mel ni ñoom. Lislaam nag diine la joo xam ne dafay càmbar lépp, du bàyyi dara. Mu jàngal ñu civilisation bu kawe, wane ne du dagan ngay dugg ci kër wala nga nekk ci biir kër gi di dugg ci néegab jàmbur ci biir kër gi, donte le sa papa la mbaa muy sa yaay, lu dul danga war a taxaw ca buntu néeg ba wala nga taxaw ca buntu kër ga, nga diisu nuyoo ci assalaamu aleykum ca kaw.
Présenté sa bopp, buñ la laajee kooku kan la, nga jaar ca tur wa, waaye bul wax ne man la rek, man la kenn xamu ko. Bul wax ne ab jaamab Yàlla la rek, loolu kenn xamu ko. Waaye présenté wul ne man la diw di doomi diw. Su fekkee boo waxee yow la diw du tax ñi xam la, kon heggal ci say waajur. Bu paree nga ne ndax ma dugg, nuyoowaat, waxaat loolu. Soo ko waxee ñetti yoon nag, ci mazhabu imaamu Malik, bu jëlee njàngale mi ci yonantu bi, kenn tontuwut la, waññeekul, bëgguñ nga dolli ci ñett. Boo demee ci saafi yu na yi, hanafi yu na yi, ñu ne soo ragalee ne dangaa ragal sa njortu ne dañ laa déggut te wax nga ko ñetti yoon, xam nga droit dolli ca. Waaye daal li wér te nekk ci téere yi mooy boo ko waxee ñetti yoon daal kenn tontuwut la, waññeekul. Loolu moom la aaya yi di jàngale. Te xoolal loolu rek, civilisation bi mu doon bu kawe. Waaye loolu boo xamutoon nga xëy na carax ci kër ak nit, doo xam noo ko fekkee njabootam. Mbaa nga jékki-jékki ne jalañ ci néegab jàmbur, wala néegab sa waajur, wala néegab sa mbokk, te xamoo noo ko fekkee. Man nga ko fekkee noo xam ne du ko gënal. Loola mën naa andi ak xeebeel, mbaa nga gis ci moom lu gisuwul. Lislaam ne loolu d'accorduma ci. Bala ngeen a duggati ci kër, wala ngeen a dugg ci néeg, diisoo leen bañ wax leen entrée, ngeen door a dem. Te gis nga lislaam baat yi muy utiliser moo lay daane. Li mu wax, yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum hatta tastanisu. Baatu istinaas la appliqué. Baat boobu moo ëpp maanaa, moo ëpp doole 100 000 yoon istizaan. Donte la ñoom ñaar ñoo bokk firi, mais li istinaas xenu ci maanaa yu yaatu, istizaan moom xenuhu ko. Ndax boo ne istizaan, yow da ngaa diisoo rek, waaye man ngaa amee comportement mbaa melokaan woo xam ne ki ngay seet si bu la gisee dafay tiit. Dugg ci kër ak jàmbur di fëgg, yore xet, yaa ngi ci baatu istisaan ba tey, ndax fëgg nga, mais yaa ngi xet, wala nga yore fetal, wala nga yore armée bu mën a doon, wala nga yore ay baat yoo xam ne mën nga ko cee agressé ci baat yu bon, taxaw fëgg, mu maanaam fëgg fëgg, waay waay ubbil ma, yow yaay kan, génnal, maa ngi ci buntu bi di la xaar. Mais boo yoroon ngànnaay yoo koy agressé tamit, sa kàddu yooyu du yu bon yu ñaaw, agressé nga ko ci. Wala sax même boo ko agressé wut ci kàddu, yore woo ngànnaay pour agressé ko, ci ni nga fëggee rek pour diisoo pour dugg, agressé nga ko ci. Jël buntab jàmbur di fëgg, di fëgg, ba ne waa ku ko ku dégg ca kër ga looy waaye kuy fëgg noonu kan la? Wala nga nekk ca sonnerie ba di sone, di sone façon sone woo xam ne ku ko dégg xam ne loolu du sone, maanaam du sone jàmm. Loolu yëpp baatab istisaan moo ko jël. Waaye boo ne istinaas moom mooy ki nga ñëw di ko diisu pour mu enterré la ci këram mbaa ci néegam, yow wéetaloo ko, mais da nga ko wéttali. Moo tax mu jël baat boobu. Yóbbuwuloo fitam, mais da ngaa gën a dolli aw fitam. Taxuloo mu ñàkk confiance ci yow, mais dafa gën a am confiance ci ni nga waxee wala ci ni nga fëggee ak ci ni nga comporté woo. Moo tax Yàlla jël hatta tastanisu utiliser ko ci, te donte jëlut baat boobu ma wax la, donte ñoom ñaar ñoo bokk firi, waaye baat bi li mu xenu ci maanaa làmboo ko genn wàllaati genn wàll ga istisaan làmboowul ko. Kon kenn du Yàlla. Kon gis nga baat yi Yàlla utilisé ci téeréem bi rek, baat ya ñoo lay daane. Waaye bu mu ne ba nga diisoo ne hatta tastanisu, Mu ne wa tusallimu ala ahliha, ngeen nuyu tabaarakallaahu ñooñu kër ga. Ndax nuyoo gi mooy tekki ne ko assalaamu aleykum. Dana tax mu gën a am ak confiance, xelam gën a dal, nga wan ko ne ko ki lay fëgg di diisu pour nga enterré ko, xéewal ak jàmm ak teraanga dong la la xelul pour bëgg a ñëw sotti la ko, waaye du kuy dox safaanab jàmm. Yàlla ne diisoo googu ak nuyoo googu de, zalikum xayrun lakum la'allakum tazakkaruna. Wallahi nuyoo googu de moo gën ci yéen ak diisu ga. Ma bëgg na ngeen def ko ndax ngeen mën a nekk ñuy pratiquer alquran ci li muy jàngale, mën a waaree ci ay waareem. Yàlla ne fa in lam tajidu fiha ahadan, su fekkee da ngaa diisoo ci biir kër ga fekkoo fa kenn, ñooñu dañoo tëj seeni kër wala ñu tëj seeni néeg, fala tadxuluha, bu leen fa tabbi, hatta yu'zana lakum, bu leen dugg ci kër wala ngeen dugg ci néegu jàmbur te fekk joxuñ leen autorisation ci entrée leen. Bu ngeen amul autorisation rek bu leen dugg. Kon li xew léegi baaxut, jékki-jékki rek tukkee fu sori ne jalañ ci kaw nit ki, waxoo ko maa ngi ñëw, mu mën a xam nim lay mën a préparer. Te boo ñëwee bu ne la préparé wu ma la, amoo foo fanaan, mënoo fee def 2 fan, mënoo fee def 3 fan. Wax dëgg Yàlla nga mer, foo dem yàq deram, dem naa këram nanguwul ma entrée, dem naa këram nangam ak nangam, te yow moomu yaa jàddu yoon, yaa ñàkk jëfandikoo sharia. Sharia daganut ngay jógee ko ci dëkk wala ngay jógee ko ci place di dem ci kër jàmbur te fekk kooka ngay dem diisuwuloo ko ba mu jox la ne la ñëwal. Boo ñëwee taxawal ca buntu ba nga diisoo wala nga sone bañ xam ne kan la, ñu door laa wax ne la yegsil. Waaye léegi da nga gis ko jógee ko bu sore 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 sori, jékki-jékki rek daanu ci sa kaw, yëgoo, teenuloo, préparé wuloo ko. Su ko defee mu nekk fa loo xam ne ak loraange gu métti métti la lay teg te doo xam noo koy def. Yooyu yëpp shariatul islamiya daganalut ko nañuy jëfandikoo sharia. Ku ko jëfandikoo doo loru, ku ko jëfandikoo tamit doo lore. Lislaam diine silwise la, te lu nit ku silwise wu rek moo koy def. Moo tax Alquran dafa lam tajidoo fi ahadan falaa tadxuluha. Su ngeen fekkut kenn ci kër jàmbur wala ngeen fekk fa kenn te fekk maanaam joxul leen digal, bu leen dugg. Lu mu ca teg, wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Su fekkee na nag da ngaa diisoo carrément, taxaw ca buntu ba sone, nit ki ñëw, kan la? Mu ne nangam, mu ne la borom kër gi ne la kat moom de dafa jàpp, mënu laa entrer, ñibbil, génnal. Wala mu ne neexut ba neexut, takk nga say bagage ñëw di ko gane si tey waxoo ko ko, préparé wut la, xamoo noo ñëwee, mu ne la waaw waay sëñ de tey ngaa delluwaat, dellu. Loolu mooy jàmm. Loolu Yàlla ne na mooy li gën a sell, mooy li gën a baax. Yàlla nag wallaahu bi ma taxmaluna alim, bi ma taxmaluna alim, li ngeen di jëfandikoo, li ngeen di jëf yépp Yàlla xam na ko. Dugul sax alim, mais alim la wax ci siiqatul mubaalaxa, xamaa kon la ca moom Yàlla. Léegi nag bu tofal ca na laysa alaykum junaahun an tadxulu buyutan gayra maskunatin fiha mataaun lakum wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumuna. Waaye nag su fekkee da ngeen a dugg, bàkkaar nekkut ci ngeen dugg ci ay néeg yoo xam ne kenn dëkkeewut fa, yu mel ni ay mbulu wala mu mel ni ay palaas yoo xam ne ay néeg la, kenn dëkku fa, ay dëkkuwaay kenn nekku fa, te seen bagage nga fa wala lu ngeen soxla ma nga fa, ngeen jékki-jékki dugg fa rek te diisoowu leen kenn, dara nekkut ca. Kon gis nga aayaat yi li muy gàtt gàtt gàtt, jàngale na ci lu mat ñetti xatte ba ñeent yu wutee. Jàngale na ca ne bu leen duggati ci kër wala ngeen di dugg ci néeg ba ta ngeen diisoo bañ wax leen ne leen ñëw leen, ngeen door a déplacé wu fa nga war a déplacé woo door a ñëw. Boo ñëwee ba ca buntu kër ga taawal nga sone wala nga fëgg bañ ne la yegsil entrée, nga door a dugg. Man ngaa nuyoo présenté wu ñetti yoon. Soo ko waxee te nga xam ne dégg nañ la te entré wuñ la, bul xaar ñu ne la bul dugg, ñibbil, takkal say bagage ta nga dem. Loolu lislaam bëgg. Su fekkee ne nag da ngaa njort ne wax naa ko ñetti yoon mais damaa njort ne dañ maa déggut, nga door a yokku ca ñett ya. Ci yenn masaahib loolu lañ gëm, mais buy Maalik moom sax dafa ne ñett ya bu ca dolli dara. Jëlee xatte bi ci Umar ibn Xattaab te dinaa la ko wax fi mu ko teg.
Su ko defee tamit mu ne booleel présenté wu yow yaay kan, te nga boole ko tamit nuyoo bañ xam ne yow jàmm dong nga indil borom kër gi. Su fekkee ne nag da ngaa ñëw diisoo, joxuñ la, entré wuñ la, ñibbi. Boo nuyoo di gisoo kenn, ñibbi. Soo gisee kenn mu ne laa dellul, mënuma laa entré, ñibbil. Waaye mu ne néeg yoo xam ne nag kenn dëkkeewut fa, ku dugg sa morom génn, ku génn sa morom duggaat, foofa sañ ngeen faa dugg su lu dul ngeen nuyoo, man ngeen faa dugg saa ngeen yi diisoo. Ñaari aaya la. Benn aaya bu njëkk bi ci yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuutan ghayra buyuutikum hattaa tasta'nisu, kooku benn jigéen a tax Yàlla wàccee ko, mu bokk ci ansaar. Ñi ngi jëlee hadis bi imaamu Tabari yu moo ko indi. Mu ne ku ñu tuddee Adi Ibnu Saabit moo ne génn jigéen, inna imra'atan minal ansaar, génn jigéen ci lansaar moo ne qaalat ya rasulallah inni akunu fi bayti ala xaalin la uhibbu an yaraani alayha ahadun la walida wala walada fa yaati al abu wa yadxulu alayya wa innahu la yazaalu yadxulu alayya rajulun min ahli wa ana ala tilka al xaalati fa kayfa asna'u fa nazalat al aaya. Maanaam benn jigéen bu bokk ci ansaar, mufassiruuna yi tudduñ turam, Adi Ibnu Saabit moo ko nettali, moo ñëw ci yonantu bi ne ko man damay nekk ci sama néeg, bu la neexee nga ne ci sama kër, ci melokaan woo xam ne du ma bëgg kenn gis ma na ma fa nekkee, du ma bëgg sama baay mi ma jur sax gis ma, du ma bëgg sama doom gis ma, ñi déggaale ca ne du ma bëgg sax sama jëkkër ak samay jegeñaaleeg di ma gis. Su ko defee nag sama baay léeg-léeg mu ne carax ca biir néeg ba, fekkee ma ci melokaan woo xam ne daal du ma neex. Lenn ci samay ñoñ léeg-léeg ñu ne carax ca néeg ba, ndax lislaam boo ko amul rekk doo silwiise, da ngay ñëw du carax ci kër jàmbur, baa nga ne carax ci néegab jàmbur, fëgguloo diisuwuloo, fekk ko ci melokaan woo xam ne dafay rus. Yow moomu boo amee xel tamit da nga rus. Mu ne nag léegi man nu ñuy def, lii da jaaxal na ma yow yonantu bi. Ba mu ko waxee rek sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàccee aaya ji ci moom, ci yéen ñi gëm Yàlla, bu leen duggati ci kër ak jàmbur wala ngeen di dugg ci néegab jàmbur lu dul da ngeen a diisoo, ngeen présenté fu boole ko nuyoo, su ñu leen entré ngeen dugg, su leen entré wul ngeen ñibbi. Waaye kenn du xëy ne jalañ ci kër jàmbur mbaa ci néegab jàmbur te fekk maanaam yëgut la. Kon genn wàll googu benn jigéen gu bokk ci ansaar moo tax loolu wàcc. Léegi nag la ca def ca mujj ak aaya ja muy laysa alaykum junaahun an tadxulu buyutan, Abubakar moo ko posé yonantu bi. Abubakar Siddiq mu baax mooma gën ci saabaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi ne jant bi tiimut maanaam ku gën Abubakar sama gannaaw. Sayyiduna Abubakar mu baax moomu moo ne yow yonantu, bu ñuy tukki di dem Saam danañuy romb ay kër ak i néeg yoo xam ne kenn dëkku fa, danañuy romb ay mbulu yoo xam ne kenn nekku fa. Waaye yooye moom ndax am nañ droit dugg fa? Lu dul balañ faa dugg dañoo war a nuyoo comme ni kër ak jàmbur goo xam ne borom a nga fa wala néegab jàmbur. Yàlla ne ko déedéet, loolu nag matu ko, ndax léeg-léeg dañ daan am ay kër yu ñuy tabax ci àll bi, ku tukki ba tumuranke bu la neexee jaar fa fanaan, ku bëgg a fab say bagaas dugal ko fa, bu la taw bi dàqee nga dugg fa, bu la naaj wi tàngee nga dugg fa, boo bëggee noppalu jaar fa. Foofa nag lu ñëpp bokk la, place publique la, ku ñëw rek dugg, génn sa morom dugg. Foofa moom am ngeen droit dugg fa saa ngeen nuyu kenn, comme fekku leen fa kenn, am ngeen droit dugg fa saa ngeen diisuwoo kenn. Moo tax Yàlla wax jeneen aaya yi ci laysa alaykum junaahun an tadxulu buyutan ghayra maskunatin fiha mataa'un lakum wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumuuna, suratu Nuur aaya 29, boo demee fekk ko ca. Kon gis nga lislaam ni mu silwisee, gis nga lislaam ni mu mënee niteel nit, gis nga lislaam ni mu mënee naatal nit, gis nga lislaam ni mu mënee baaxal nit, gis nga lislaam ni mu mën a dawalee ak loraange goo yëkkati di ko teg sa moromam nit. Kon lislaam bu ca dara nekkutoon lu loola rek jaroon na ñëpp adhéré wu ci ngir ñu nekk nit.
Su ko defee kon nag ayaat yaa ngoog mooy nekk suñu bopp darsu bi. Ñu dégg ci ne dëkk daal lislaam daal diinul fitra la. Moo tax lépp loo xam ne danga ko soxla ci sa dund du la ko tere, lu dul mu hubbil la porte wala ay porte yoo mën a jaar ba mën a jariñoo loola bala laa tere leneen. Yàlla dafa mooñaale nit ak xarisatu, muy bànneex, muy góor muy jigéen, dafa am bànneex bu muy yëg. Ba muy yëg bànneex boobu ci boppam ba pare nag mu jàllal du ko ne ko dama laa tere njaalo, bul yëg bànneex boobu mu jéqeeku ci yow góor gi mbaa jigéen gi ba nga dem di njaalo ji, dama la ko tere. Waxuma la sax def waaye bu ko jege. Bu fekkoon dafa ñoo tere njaaloo rek te moo ñaale ñoo bànneex bi te xubbulu ñu beneen porte buñ mën a jaar, kenn mënta mucc ci njaalo. Kon mu ne hubbil naa leen porto denc soxna. Yéen góor ñi sañ ngeen a denc benn ba ñeent. Yéen jigéen ñi su ngeen gisee ku leen bëgg sañ ngeen nangu ñi denc leen. Waaye Yàlla bu hubbutoon buntab denc mbaa mu hubbi woon buntab denclu jàllar bi ku tëj buntam njaalo, kon kenn du ca mën a mucc. Waaye gis nga moom bala laa tëjal porte dafa lay hubbil porte yu bari yoo mën a jaar man faa noppaloo ba pare mu door a tëj porte. Kenn du Yàlla ci mbaax. Mu jàllar bi ku tamit tëj portoob sàcc. Waaye gis nga ba muy tëjal sa portoob sàcc bii nii, dafa ne yéen ñi ñàkk xam ngeen xaq ci seen ci way woomal ñi, dañoo war a yëkkati lañ xam ñi bokk koog yéen. Man Yàlla kenn ku ne lee doy xam naa ko, ku ma jox lu ëpp sa soxla dama bëgg nga bokk koog ñi mënta faj seen soxla yi. Moo tax borom koom-koom yëpp seen xalal yi dañoo ko yëgul, ay fekk na Yàlla dafa cee associé waale ñu ñàkk ña pour bëgg ñi boole koog ñoom. Waaye su fekkoon dafa ne tere naa leen sàcc, ñii mu jox leen xalal joo xam ne ëpp na seen soxla te santul leen ca dara, ñii mu jox leen loo xam ne bu ñu xañee duñu reer, Yàlla bi ko tere leen sàcc te la def foog ngeen dund. Kon su boobaa buntab sàcc du tëju ba yawmal qiyaam. Waaye dafa ne yéen ñi am lu ëpp seen soxla dee leen génne asaka di ko jox néew ju doole yi, dee leen sàkk sarax, dee leen sàkk ay ndimbal di ko jox néew ju doole yi, mu dëlee ca sarax yooyaak musiba yi mën a fanq ak xéewal gi mën a yokk ak jàmm ji mën a jëmbat ci société bi ci ñu ma mën laa bëgg ak xéena la li nga xam muy gën di yokk ak loolu lépp yonent bi di ko jàngale di ko xemem loo nit ñi ngir bëgg borom am-am yi mën a bokk ak liñ am ñu néew ju doole yi. Waaye Yàlla du xëy rek tëj buntu tëj fenêtre ne la bul génn néeg bi mukk. Loolu bu ko defoon ñëpp torox. Kon looloo tax tamit ba mu ñu jëlee may ñu xéewal gu day ni néeg. Xam nga néeg doomu aadama rek la ko Yàlla jagleel. Koo fi gis ñu tabaxal ko néeg te duhul nit, néeg ab pexe rek la mbaa muy néeg ab musiba ëllëg ci moom. Waaye néeg boo xam ne yaa koy sañ a tabax wala ji tabaxal la ko, bu Yàlla ji tawee doo tooy, bu tàngooree doo koy yëg, bu seddee nga dugg ca doo koy yëg. Boo fa duggee ci biir loo bëggutoon mu feeñ ci say bagaas, bëggoo woon mu feeñ ci sa jëmm, la nga fay def kenn du ko yëg, lépp néeg bi ñëw suturaal la ko. Boobu teraanga doomu aadama rek la ko Yàlla defal. Doomu aadama daal Yàlla teral na ko ci wala qad karamnaa bani aadama, buur la. Doomu aadama moo nekk buur ba mu juddu ñi xenu ko leewu ko téye ko ci loxo pour dem tuddi ko, yaayam di ko boot ba ba muy mën a doxee nekk ponkal, mu dem ba dee ñu jalal bi ko tegaat ko ci ab jaag xenu ko yóbbu ko ci ba ci pax mam nekk. Moom rek la Yàlla jagleel loola. Nga juddu ñi xenu la di la boot, nga dem ba mën a dox, lépp loo bëgg a dox ci jaww ji mu nekk lu sori, mu ne laa jaww ji moom tàggatul ma, tàggatal naa la jox la avion yi. Nga ne ko ci géej gi laa bëgg a xuus, mu ne defal naa la bateau yeeg féeri yi. Nga ne ko damaa bëgg a xuus ci biir nag suuf si, mu ne la defal naa la métro yi. Mu ne ko damaa bëgg nag léegi di def maanaam tukki ci kaw suuf si, mu ne tàggatal naa la oto yeeg métro yeeg Tabaarakallaahu, jakarta yeeg sareet yeeg yeneen yépp nga cay yéeg. Loolu doomu aadama rek la ko Yàlla jagleel. Waaye nag wu gis ñu xéegal ko ci camion, ñu ne nag wa war na tañ waroon koo war, fa mu jëm du baax de, fañ koy wàccee du baax de. Fas woo gis ñu xéegal ko ci camion, fañ koy wàccee du gën ci moom mukk. Demeet lépp loo gis ñu waroon koo war, saa yuñ ko waralee rek musibaam lay mujj. Waaye nag doomu aadama la Yàlla may moom fa juddu ñi waral ko, mu dee ñu continuer waral ko ba ca buntu bàmmeelam ba, ñu jàppoo ko, xenu ko, door ko dugal ci biir pax mi, suul ko, door a wane gannaaw. Wala kon wa laqad karamnaa bani aadama daal, ci loo xool rek gis ko ca, ci colawa, ci colaayam, ci dëkkuwaayam, ci lekkam, ci comportement am, ci léppam rek boo ko xoolee gis kel Yàlla dëgg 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 dëgg, man Yàlla teral naa doomu aadama. Teraanga yooyu néeg ci la bokk. Xam ngeen ne néeg nécessité la, amul mun koo ñàkk. Moo tax ña Yàlla may seen loxo yi jot seen gannaaw ñi tabaxi kër, xut ponkalam saal, xul seen chambre à coucher boo xam ne fa la ñu ne, maanaam fu ñuy noppaloo, fu ñuy xendoo. Ñii tabax ay kër, ñii seen loxo yi jotul seen gannaaw, ña ngay dem bu ñëwee ci dëkk la ñuy njëkk a def, ut ku leen fat. Suñ ko amut ñu ne faw ñu wutu néeg buñ luye. Su seen doole matee ñu luye appartement mbaa ñu luye kër, waaye mbedd mi kenn mënu faa dëkk. Kon néeg teraanga la ju rëy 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 ju Yàlla jagleel doom aadama, mu man koo néegu ba suturaam yu bëree bëri lu mënoon a feeñ, luñ ko doon war a mën a xeebee, yooya tamit kenn du ko mën a gis ci moom ngir sutura su rëy ko Yàlla joxal. Wallaay boo ñàkkoon néeg ngay xam ne néeg teraanga ju rëy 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 la. Moo tax Alquran nag ñu koy wax sax, dañu ci ñaax ci moom Yàlla ne: wallahu jaala lakum min buyutikum sakanan. Wallahu jaala lakum min buyutikum sakanan wa jaala lakum min juludil an'ami buyutan tastaxifunaha yawma zaanikum wa yawma iqamatikum wa min awsaafiha wa awbaariha wa ash'ariha asaasan wa mataan ila xiinin. Seeti ko ca Naxli ca aaya 80 ci ngay fekk aaya jooja. Kon li leen lépp teraangaay Yàlla la jum ñu jagleel. Mu ne comme maa leen jox xéewal ak néeg, ñii ma jox leen xéewal ak kër. Waaye waaye bu leen delloo seen bopp ci jaahiliya ya nga xam ne danga daan gis kuy ñëw di siyaara ji moromam rek, ne xëy na jalañ ca kër ga, yëgoo tenuhoo, doo am sax fu mu fanaan te doo ko mën a génnee kër ga. Nga gis koo xam ne day ñëw fekk la ci sa biir néeg na jalañ, fekke la ci melokaan woo xam ne wu ñaaw a ñaaw la, doo xam nooy defati. Yàlla ñëw nag ne bu leen duggati ci këri jàmbur yi mbaa ngeen dugg ci néegu jàmbur yi lu dul da ngeen a présenté wu, diisowu, boole ko di nuyoo, bañ wax leen ne entrée ngeen door a dugg. Buñ leen entrée wut, dem leen ngeen ñibbi. Kon nag gis nga ko, Yàlla ngoog ak mën a jàngaleem, tabaarakallaahu, Alquran a ngoog ak mën a yareem. Ndax nit ki dëgg-dëgg, li koy tax a mën a nite rek mooy mu silwise, waaye nit ku silwise wut musiba la. Imaamu Qurtubi yu nag bi ñuy wax nu ñu war a diisoo, mu ne daal liñ bëgg, boo taxawee ci buntu kër ak jàmbur jamono ji soneel, bu paree nga sonewaat ba muy ñetti yoon. Buñ la déggee ne la entrée baax na, buñ la déggut ñibbil, buñ la entrée wut ñibbil. Ñetti sone doy na sëkk. Waaye am na ñoo xam ne baadolo lañ, dañuy taxaw ci buntu kër ga di sone, di sone. Nañuy sone sax da ngay foog ne ñi ay agresseur lañ. Su fekkee kër ga amut sonnerie, fëggal, fëgg bu teey bu dal. Yow ñi ngay fëgg nekkuñu ay niiw, nekkuñu ay ñu tëx, nekkuñu nekk ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye kon nag na nga ànd ak fëgg goo xam ne gu dala dal, nga wéttali ko ko nag, assalaamu aleykum, bañ xam ne yow mi jàmm rek nga hëmbal ñi ngay ñëwal. Loolu tabaarakallaahu dal na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mu baax moomu nga xam ne Yàlla ne na def naa ko muy Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi dafa waxoon benn waay ci waa Lansaar ba mu diisu ma nekku yàkkamti. Yonent bi ne ko ne la'allanaa ajalnaaka. Waaye yow ñi ngi ñëw diisoo rek nga gaaw rek génn, fa mel ni dañ laa yàkkamti loolu. Lu ko waral? Bu ko defee kon nag da ngay teey, fëgg, fëggaat, fëggaat ba muy ñetti yoon te muy xaw a soree, def ab distance tuuti ngay maye, waaye yàkkamtee yàkkamti rek, yaa ngi sono rek teg ko ca. Loolu tamit baaxul, gënul, rafetul. Moo tax nag boo defee ñetti yoon daal, buñ la enterré woon ñibil. Aba Musa al Ashari yu moo mos a ñëw diisu Seydina Omar, waaye nag ba mat ñetti yoon Omar enterré wut ko, mu dellu. Omar ne kàddu gi ma doon dégg fa mel ni Abu Musa la di, te ku ko respecté la nag. Ndax man nekku ne alam asma sawta Abdullah ibni Qaysin? Ñu ne ko ah kay moom la. Mu ne kon nag diisal leen ko mu ñëw. Ñu woo ko, fekk moom demoon na. Omar ne ko waaw yow lu tax nga ñëw fëgg ñetti yoon rek enterré wuñ la ngay dem? Mu ne ko loolu lañ jàngee ci suñ sang bu tedd bi muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko loolu duma ko mën a gëm lu dul nga utal ma ci seede. Mu ne ko man de damay dem ca daara ja rek, ka ca gën a tuuti laay daje rek ñëw mu wax la ci, mu wax la ne lii yonentoo ko wax. Ci la dem ca daara ja, ca saaba ya jëm daje faak Abu Saïdul Xudri yi, mu nekk ab xale. Mu ñëw ne ko lu yonent bi jàngale ci wàllu diisoo? Mu ne ko ñetti yoon. Boo ko waxee daal kenn enterré wu la, ñibbil. Su ko defee nag Omar ne ko kon de man darsu boobu dama koo tardé, dara taxut ma tardé ko nag lu topp mbiram commerce mi di jaay rek. Moo tax yonent bi dafa daan jàngale, waaye tekkiwutoon na ñëpp la daan jàngale ndoor. Saaba yi da ci am ñoo xam ne kaaru ngoon la ñuy am, ñenn ñi am kaaru suba, am ci ñoo xam ne mën nañoo toog ñetti fan duñ jàngi. Dañuy jël nit sax fay ko ne ko toogal, loo déggee ci yonent bi ñëw jox ma, man tamit ma mën a yëkkati sama wërsëg jox la ko. Moo tax léeg-léeg da nga gis ay duruus yoo xam ne yu suufeewu suufeewu la, te fekk na kibaaru saxaaba ya faat na leen ba xamuñu ko. Léeg-léeg nga fekk duruus yoo xam ne yu kawe kawe la, fekk ay saxaaba yoo xam ne ci ñu gën a tuuti lañ bokk, fekk mokkal nañ ko. Abi Hurayra nag moo mënoon ñëpp ci teewee jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak 400 ya dëkkoon ca jàkka ja yonent bi ahlu suffa. Moo tax Omar nag waaye ko Abi Saïd al-Xudri waxee la ne ko man de darsu bii da alhani as-safqu bil aswaaqi moo ma ko yóbbu ba tax na fekkeewuma ko. Kon nag loolu Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo indi hadis boobu nga xam ne hadisu Abal Musa al Ashari yu la ci diisu bi mu diisu woon Omar ak la ca xaju. Ñaareelu hadis bi Qays ibnu Saad mu ne yonent bi dafa ñëw siyaare suñu kër. Benn bis ba mu ñëwee mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullah. Saadu daal delloo ko delloo bu suufe, fa radda Saadun raddan xafiyan, ne ko aleykum salaam rek ko wàccee baatam. Mu ne waaw ndax yéen du ngeen digal yonent bi allah ta'zanu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ah Saadu ku xeew la, mu ne baleen ko de, bu leen ko bàyyi, bu leen ko wax mu dugg de. Yonent bi nuyoowaat ca kaw, mu fay ko fay bu xaw a suufe. Mu ne du ngeen jox ndigal seen yonent bi mu ñëw dugg ci? Mu ne bu ko kenn wax de, bu leen ko entré. Ba mat ñetti yoon nag ci la ko door di entré nag. Yonent bi ne ko waaw yow maa ngi nuyoo nga may fay, may ñaan nga diisu, mënoo maa may ma dugg. Mu ne ko waaw dama bëgg say nuyoo bëri, say nuyoo yiw la, jàmm la, xéewal la, noo ko moom gën a sottee ci man rek ma gën a tooy. Moo taxoon bi ma njëkkee nuyu entré wu ma la, deuxième bi entré wu ma la, troisième bi nag man maa dégg nga ne ñetti yoon lañ maye, moo tax ma entré la ci. Waaye su fekkoon ne du wutoon ñetti yoon dama lay bàyyi nga may nuyu rek, sotte xéewali Yàlla di sotteeku ci sama kaw rek. Kan gis nga niñ fonkee woon yonent bi niñ ko bëggee woon. Kon daal diisoo ñetti yoon rek doy na ca. Kon ñaari xadis yooyu ma wax la dafay tegtale ñetti yoon ya rek doy na ca. Waaye nag boo diisoo nanga ko booleek tabaarakallaahu di wax assalaamu aleykum jooju nanga ko ci boole. Diisoo gi nag Doonte la sa baay ngay dugg ci këram, bul néegam, bul jékki-jékki dugg. Booy seeti sa baay ci këram te bokku leen kër, bul jékki-jékki ne jalañ. Buy sa yaay noona, buy sa soxna soo xam ne danga faa war a aye ji, bul ko bett. Buy sa doom noona, waxuma sa mbokk ak waa rawatina sa xarit, ñooña ñëpp bul jékki-jékki ne jalañ ci kër ak nit ki te fekk maanaam tàgguwuloo ko ba mu wax la ne ñëwal. Boo ñëwee tamit bul ne carax ca biir kër ga, toogal ca buntu kër ga nga fëgg bañ wax na la entrée nga door a dugg. Waaye léegi nit ña paase nañ loola, tukkee ko fu sori, takk say bagage, xëy na jalañ ci ay nit. Ala kulli haal, yëguñ la, tenewuñ la, préparé wuñ la te mënuñ laa génne. Su boobaa loola yaa ngi yëkkati loraange ju rëy di leen ko teg te ñoom xamuñ ñu ngi def ak yow. Tabaarakallaahu, rawatina Ndakaaru geeg xat-xat yeeg, rawatina Ndar ak xat-xat ga, rawatina Kawlax ak xat-xat ga, rawatina Tuuba, rawatina dëkk yeneen teeru yi. Te jamono ji àll xamut foo defar mu baax. Kon nag communication bi yomb na, nañuy jëfandikoo njàngaleem alquran. Bala ngaa seeti kenn na fekk kooka moom xam na ne yow tey ngay ñëw, te heure bi ngay ñëw tamit heure sàngam nga ko waxoon. Soo amee empêchement tamit gaawal nga waxaat ko ne ko lii mooy sama tardé. Boo ñëwee taxawal ci buntu kër ga diisoo bañ na lay xet sil nga door a dugg. Loolu moom la Yàlla santaane, donte la ci sa ndey la mbaa muy sa baay wala muy sa soxna wala muy say doom, rawatina say mbokk ak say xarit ak say am di jàmm. Yooyu yëpp moo tax léeg-léeg da nga bon loo nit, fekk yow mii yaa tax nit ki bon, ndax yaa jaar fu ñu war ta jaar, yaa jëfandikoo tamit nu ñu war ta jëfandikoo. Waaye lislaam ku ko dund doo sonn, lislaam ku ko dund tamit doo sonle. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Wax na tamit nag wa tusallimu ala ahliha. Nuyoo lu am importance la. Nuyoo nag ci alquran, bul fekkati baatab salaamu ci alquran rek foog ne nuyoo rek lay tekki. Maanaam baatu assalaam dafa sakkan. D'abord dana tekki tur ci turu Yàlla yi. Yàlla am na ci turam yi tur wu ñu tuddee assalaamu. Ku ne jàng na ko, sama borom ne huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almalikul qudduusu assalaamu almuminu almuhayminu. Kooku jàng ngeen ko ci suratul xasri ci aayaab 23. Kon salaamu d'abord day tekki turu Yàlla. Lu tax ñu Yàlla nag tudd salaamu? Ñetti yëf. Bi ci njëkk mooy Yàlla dafa mucc ci mbooleem ayib yi ak wàññeeku gi, moo tax mu tudd assalaamu. Ndax la alladi salima min al aybi wan naqsi. Moom la saacir ba ne huwa al ilahu sayidu samadu alladi samadat ilayhi al xalqu bil idaani alkaamilu al awsaafi min kulli al wujuhi kama lahu ma fihi min nuqsaani. Looloo tax nag Yàlla mucc gi mucc ci ayib, mucc ko ci wàññeeku, moo tax mu bokk ca turam ya assalaamu. Ñaareel bi danañ ko tuddee salaamu ndax mbindeef yépp mucc ci ak tooñam. Yàlla du tooñ kenn. Foo jàng mu ne wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid. Kon foofu man Yàlla du wut borom ak tooñ. Doo ko firee sax Yàlla du wut tooñaa kon, déedéet, du wut borom ak tooñ. Waaye nag comme que fa bëri mbindeef, bu nekkoon tooñ rek, bu doon tooñkat rek mënta nekk ci zalim, mais zalaam lay doon, ndax mbindeefam yu bëri yi moo tax kon ku leen di tooñ, tooñaa kon ngay doon, mais doo nekk tooñkat. Moo tax buy dàq dafa koy dàq ca siqatul mubaalaga ma. Yow nag boo koy firi nga firee ko ca firinu masdar mbaa nga firee ko firi mu ismu faa'il. Kon mbindeefam yi mucc giñ mucc ci tooñ ak Yàlla moo tax mu bokk ci turam ya assalaamu, li anna al xalqa salimu min zulmihi. Moo tax tooñ baaxut, tooñ du gàllaaj. Lépp lu nit ki yëkkati ci tooñaange di ko teg sa moromam nit, wallahi soo guddee fan àdduna dana yar ba nga xamal ko sa bopp yow tooñkat bi. Soo gàttee fan bàmmeel yar la ba nga xamal ko sa bopp. Moo tax nañuy moytandiku tooñ. Yonentu bi nee na tooñ ay lëndëm lëndëm lay jural nit ki ëllëg ci biir bàmmeelam. Nañ moytandiku. Moo tax mu ne ak zulmu zulumaatun yawmal qiyaama. Mu ne tooñ ay lëndëm lëndëm lay jural ci sa biir bàmmeel, te loolu dara jël ko. Bàmmeel boo xam ne doo fa dëkk ak sa sëriñ, bàmmeel boo xam ne doo fa dëkk ak sa baay, doo fa dëkk ak sa yaay, doo fa dëkk ak sa soxna, doo fa dëkk ak sa leaderu politique, bu la ca kenn yóbboo ba tax maanaam ngay tooñ, te bu fa léegi nga wéet fa ci sa bàmmeel baak lëndëm yaag jaan yaag jiit yaag mbugal ma nga nekk ci bañ wal bufta ba.
Nga xenu ca tooñaa ngay téye sa téere ba loxob càmmooy war a jéggi siraat dem safara, bu la ko kenn jaral ci kaw suuf. Teraanga joo ko mën di jëndee, bu ëllëgee sa ñetteelu fani bàmmeel dana dem ba nga foog ne mosoo jaar ci benn xeetu teraanga. Kon nag nañuy moytandiku tooñ, te làmmeñ yi di leen boyal ci réseaux sociaux yi, te nekk ci plateau télé yeeg yu rajo yi di tooñ nit ñi, nekk ci yenn yi yore yenn yi di bind ci journal yeeg ya ci aju di tooñ nit ñi. Yooyu yëpp nañ koy daw. Yàlla wax na ci xadiisul qudsi ne: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman baynakum, kon fala tazaalamu. Yéen sama jaam yi, maa leen bind, bu tooñ jaadu woon ci man lay jaadu. Maa leen bind di leen wërsëgal, di leen rey, di leen dekki, di leen atte ëllëg. Te kenn mu du tere loola xam. Kon nag waaye terewut loola lépp ba ma ko xamee muy sama sañ-sañ, sama doole jooja, la ma njëkk a def man Yàlla mooy xaraamal tooñ ci sama bopp. Kon nag nekk na moom tooñ lu ma xaraamal ci seen biir. Wallahi bu leen tooñante, tooñ baaxut, nañ koy daw. Te tooñ yaatu na ci sag ci pénc mi, sakkan na ci, bari na ci. Waaye wallahi ku ci tooñ doomu aadama, bis dana jot da nga réccu loo doon juddoo de. Te àdduna bi jeex na ba pare, jeex na. Middam àdduna mu ñàkk solo mii nga xam ne lu ci nit wér wér yaa ngi séentu feebar, loo ci nekk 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 yaa ngi séentu ay jafe-jafe. Teraanga joo man di nekk boo ko tiimee, sa xel bu dajee dee rek ak ñetti fanu bàmmeel, ndeem sa conscience mi ngi dund, du la safati dara. Rawatina jamono joo xam ne dañoo tudd jamono joo xam ne li may wax gudd fan xewi na, ku ko séentu mënta nekkati. Yàllaa ko dogal ci ji jamono, gudd fan xewi na. Ñu ngi toll jamono joo xam ne tamit gannaaw loolu wér-gu-yaram xewi na. Koo gis mi ngi gàddu ay feebar yu dul jeex, ku la mujj juddu gën laa wéradi. Ñee ñetteel ba waxambaane xewi na, waxambaane wu am doole woo xam ne fu mu xëy nga xam ne waxambaane fa xëy, bu la téye nga xam ne góor la téye, xewi na. Ay la cax rek lañ fi dese. Kon buñ demee ci jamono joo xam ne waxambaane wu am doole xewi la, wér-gu-yaram xewi, fan wu gudd xewi, waaye lu ca nit def lu dul jaamu Yàlla, moytandiku tooñ ci sa làmmeñ, moytandiku tooñ ci sa doole, moytandiku tooñ ci sa sañ-sañ, loo ca def lu dul loolu réere nga li taxoon ñu indi la fi. Te bis dana jot da nga ko réccu, te da nga ca wéet ak sa borom ba foog ne yow rek la bind. Kon nañuy bàyyi xel mbir yi, nañ bàyyi xel dee, nañ bàyyi xel dekki, nañ bàyyi xel fay ak Yàlla gi. Te maanaam àdduna fii lu fi nit am genn wàll gàcce la, waaye gàcce piir mooy loo mën a def bu yowmal qiyaamee, la ko doree ci aadama mi njëkk a nekk nit ba ci ki mujj a nekk nit, ñëpp teew ca pëncam Yàlla ma. Loo mënoon a def nga defaat ko foofa, jëmmi ñëpp jàkkaarloo ak yow, la nëbbu woon feeñ, ñëpp gis maanaam sag mbon ak sag toroxtaane ak sag mën a tooñ ak pexe yu bon yi nga xam ne tamit def nga ko. Yàlla na yow ma tub la sarairu, ñëpp jàkkaarloog yu nëbbu yooya, ñu door laa njoñ toroxal la ci digg péncam Yàlla mi, ñëpp jàkkaarloog moom, yow ñu njoñ la dugal la ci safara, kenn du mën ca loola dara. Loola bis boobu moo jar a liggéeyal, te bis boobu moo jar a bàyyi xel. Kuñ ko wax nag da ngay foo ne loola ñëwagut, wallahi fekk na loola lu jege la kenn kenn ku nekk ci ñun. Nañuy bàyyi xel bàmmeel, nañuy bàyyi xel Yàlla, nañuy sóoraale suñ bopp ci li ñuy def. Àdduna bi jeex na, ku koy xëccoo yaa ngi mel ni médd médd rek di ay tan ñooy xëccoo àdduna bu soof bu ñàkk solo bii nga xam ne 100 nit ñoo gis 90 yi dañoo wéradi. 100 nit ñoo gis ñaana maanaam 90 yi ku ci xas am 50 at mbaa nga am 60 at dee. Loo bëri bëri teraanga da nga dee ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, deegu gaaw gii, tabaarakallaahu, wéradi gu bëri gii, lu ca nit nekk lu dul jaamu Yàlla bu ëllëgee da nga ko réccu. Kon nag yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel. Yàlla lu tax ñu tuddee ko assalaamu, ñëpp mucc ci tooñam, du tooñ kenn. Doo pouvoir bi mu am ak doole ji mu am ak sañ-sañ bi mu am ak tax na du tooñ kenn, du ca dëgg mukk di tooñ kenn. Moo tax kon mu bokk ci turam ya assalaamu. Waaye tuddee nañ ko tamit assalaamu ndax dafa nekk koo xam ne almusallimu li abdihi min al mahaliki, dafay musal jaamam bi ci ay alkane. Kon nag tu ñetti moo waral moom lan la baatab salaamu làmboo ci firi mu njëkk mi, moo tax mu bokk ca turu Yàlla yu màgg ya. Ba yonentu bi daan wax ne sallallahu alayhi wa sallama: inna salaama ismun min asmaillah wadaahu llahu fil ardi fafsu salaama baynakum. Xadis la bokk Buxaari yu moo ko solo, ne Yàlla de dafa bokk ci turam ya assalaamu, mu tëral ko nag moom baatab salaamu boobu ci kaw suuf. Kon nag dee leen siiwal nuyoo moomu nga xam ne mooy jàmm ci seen diggante. Ñaareel ba salaamu tamit Alquran dana ko wax namu ci yiw, maanaam alxayru, yiw rek. Waxatuma jàmm, waxatuma musal, waxatuma turu Yàlla wa, waaye da koy wax rek namu ci yiw. Moom la Alquran ne fasfax anhum waqul salaamun. Seetu ko ci suratu Suxraf aaya 89, boo demee da nga ci fekk. Wala nga dem seeti ko ca beneen aaya jële mu ne wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman, seeti ko ca Furqaan aaya 63. Wala nga dem seeti ko ca qisas Ibrahima fi Yàlla wax ne salaamun alayka sa astaghfiru laka rabbi, seeti ko ca Maryama aaya 47. Ñett yooyu yëpp boo demee salaam foofu yiw la fay firi, comme na muy firee yiw tamit ci wala qad jaat rusuluna Ibrahima bil busra qaalu salaaman, seeti ko ca Huud aaya 69. Kon ñeenti aaya yi la yëpp foo ko fekk baatu salaam ya ca ne, yii dafa ñëw di mafuul, yii tabaarakallaahu dafa ñëw di xabar juñ xasaf mubtada ma, yii dafa ñëw di mubtada moo xam ne dañ koo jiital ak ci aju. Waaye yooyu yëpp nga fekk tamit salaam lu ci ñeent yi bu ñu koy tekki tamit xiiw rek lay tekki foofa. Waaye tamit ñaareel ba wala ñetteel ba, salaamu alquran dana ko tudd namu ci tagg wu rafet. Moom la alquran ne salaamun ala ali yaasina, seete ko ci suratu Saafaat ci aaya 130. Dana wax tamit salaamu namu ci mucc ci mbooleem xeeti xay yi, maanaam asalaamu bi maana salaamatu min asharri. Seete ko ci fi Yàllay wax ak Noox ne ihbit bi salaamin minna, bi salaamin jooja maanaam bi salaamatin. Wala nga dem seeti ko ca fële Yàlla ne udxuluha bi salaamin aminina, kooku mu ngi ca Hijri aaya 36. Bale ma njëkk laa wax nag muy ihbit bi salaamin minna, mu ngi ca Huud aaya ba tey 48, boo demee fekk ko ca. Wala nga dem ca suratul fajri fi ne salaamun hiya hatta matla'il fajri, salaamun jooju maanaam salaamatun mooy mucc, boo demee fekk ko ci suratul fajri wala suratul ma hatta matla'il fajri, suratul qadri laa bëgg a wax, ca aaya 5, boo demee fekk ko ca. Da nga fekk tamit mu ne lahum daaru salaami inda rabbihim, kooku ma ngi ca An'am aaya 127, boo demee da nga ko ci fekk. Waaye tamit dana tudd salaamu namu ci nuyoo. Wa tusallimu ala ahliha jóge ci laa la génne li lii. Foofu nag moom mooy nuyoo la ca namu. Nuyoo nag benn mu bàyyeekoo ci ki bind di Yàlla mu màgg mu tedd mooma, nga xam ne ci hadisu Jaabir bu mu jëlee ci yonantu, mu ne yonantu bi dafa ne ñun de baynana ahlul janna fi naimihim istataa lahum nuurun fa rafa'u ru'usahum fa ida rabbu qad ashrafa alayhim min fawqihim fa qaala assalaamu alaykum ya ahlal janna. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yonent bi nee na dañ toog daal ñun aljana benn jamono nekk ci suñ xéewal yi, am genn leer gu jékki-jékki rek ne tëñëx yi, leer goo xam ne dafay jékki-jékki rek frappé nit ñi, yëkkati seen bopp yi ngir leer ga. Ndeketoo sama boroom a ñëw di ñu nuyu si ñun ñu nekk biir aljana. Ba mu ñëwee mu ne maa ngi leen di ñaanal jàmm yéen waa aljana, ne assalaamu aleykum ya ahlal janna. Moom nga dégg alquran ne salaamun qawlan min rabbin rahimin, jàng nga ko ci suratu Yaasin aaya 58. Su ko defee nag ñëpp, ñëpp, ñëpp xenu gestu di xool nuyoo Yàlla boobu. Kon nuyoo di Yàlla dana ko wax namu ci nuyoo bu bàyyee ko ci ki bind, jëmee nuyoo ba ci ki bind. Waaye nuyoo danañ koy wax namu ci malaaka yi, malaaka yi ñëw di nuyu jaami Yàlla yi, jàng ko ci alquran, salaamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar, Raxd nga koy fekk ca aaya 24. Waaye nuyoo tamit dana am fekk nuyoo mbindeef mu nuyu moromam mbindeefam, yow mu nga nuyu sa moromam nit. Moom la alquran ne laa yasmauna fiha laghwan wala ta'siman illa qiilan salaaman salaaman. Kooku nuyoo la bu dox ci suñu diggante, comme ni mu waxee ne wa taxiyatuhum fiha salaam, kooku mu ngi ca suratu Yunus aaya 10. Waaye nag bi ma la mujj, bi ma la njëkk a jox mu ngi ca Waaqia ca aaya 25 jëm ba aaya 26. Kon nag nuyoo a ngóog, nuyoo nag alquran moo ñu ko sant ñun jullit ñi, ñu koy nuyoo, mu jox ñu aw turam, bëgg ñu koy gàtt nga bu ëllëgee ñu dugg aljana di ko joxante. Waaye nuyoo bii ñu nuyoo fii ci àdduna, dëgg dëgg àllaaxira ko tax a jug ci aljana. Moom la alquran wa iza xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha. Nuyoo boobu yaakaar naa ne kii tafsir bi passé wax naa la ca lu bëree bëree bëri, moom lañ ubbee woon suñ tafsiru weeru koor wi ci wàllu nuyoo ak li ci aju ak nuyoo ak jullit ak li ci aju. Xam naa daal boo ma toppee na suba ci waxtu wi Ma sos ak yow ci kàttanal Yàlla li ma sosoon ak yow. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.